Ayca, mi ngi noonu mbokk yi, tubaarkàlla, ñooñu la ñuy àndal ci plateau bu yanj bi di plateau Dal Jàmm. Dañuy dem ñu seeti Abdoulaye Famanta. Tey lan la ñu indil ci li gën a fës ci xibaar yi?
Ayca, merci beaucoup. Merci beaucoup Soxna Diarra Bousso. Xibaar yi tey dañ koy tàmbale ak fi ngeen daanele, maanaam ci wàllum climat bi ak waa météorologie nga xamante ne ñoom ñoo di waa ANACIM. Foofu nag lañ koy tàmbalee ak bulletin bi nga xamante ne ñoom jox nañu ko comme information bu ñeel rek wàllum jamono ji nag climat bi nga xam ne moom la ñuy dund. Ba tax na nag ñoom ñi ngi xamle ni rek dafa am ab ngelaw boo xamante ne bu fort la bu jugee ca diwaanu bitim réew ñëw fii ci Afrique. Ngelaw boobu nag moo jaxasoo ngelaw bu tàng bi nga xamante ne moom moo nekk fii ci Afrique. Boobu lay jaxasoo nag dafa def ay neige yoo xamante ne dafay commencer di wàcc ci askan wi. Loolu tax nag muy indi ab climat boo xamante ne day sedd, waaye muy mel ni luy taw, di xaw a jaaxal nit ñi. Ñu ci bëri nag dañ koy jàppee ay climat de contre-saison, waaye li nga xamante ne moom moo di réchauffement climatique bi moom mooy créer genre phénomène yi ni mel. Ba tax na nag fi nga xamante ne moom moo di diwaanu Afrique de l'Ouest, gis nañ ci ay formation nuage yoo xamante ne ñi ci bëri mi ngi développé wu. Loolu mën a indi li nga xamante ne moom moo di ay taw jamono ji ci biir réew mi. Buñ ci noppee dañuy wax ci lu jëm ci wàllum vaccin bi nga xamante ne jamono ji moom moo ñeel rek wàllum ngas ci biir réew mi, ndaxte ci atum 2019 la ñu tàmbale li nga xamante ne moo di vaccin bu ñeel wàllum rougeole di ngas ak oreillole ak li nga xamante ne moom moo di rubéole. Rubéole moom it benn xeet la bu mel ni ngas, moom it ñu ngi koy faral di amal. Ba tax na xale yi nga xamante ne dañoo am 6 weer jàpp li nga xamante ne moom moo di 12 weer, ñooñ lañ ci daan faral di vacciner. Waaye nag ci atum 2003, 2023 ci la ñuy yéegal li nga xamante ne moom moo di vaccin bi, gën ci dolli ay dose. Ba tax na léegi dañ ciy faral sax di vacciner ñi nga xamante ne ñoom ñoo di xale yi nekk ci biir école yi. Ba tax na campagne bi ni mel lancé nañ ko ci altine bi ñu génn fii ci Sénégal ngir rek ñu mën a ñàkk ñi nga xamante ne ñoom ñoo di xale yi ngir mën a xeex li nga xamante ne moom moo di feebarum ngas ci biir réew mi. Soxna Jaara, buñ ci noppee nag dañuy àddu jëm ci leneen loo xamante ne ab pose première pierre la bu ñeel nag dëkk bi nga xamante ne moom moo di Xelkom Jaxate. Foofu nag jamono ji niki ni démb lañ doon pose li nga xamante ne moom moo di doj bu njëkk bi ngir tabaxaat gox yi nga xamante ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba jot na fa jaar. Foofu nag nga xamante ne la daje woon ak ki nga xamante ne moom moo di Serigne Yéri Jaxate. Ba tax na nag jamono ji askan wi bëgg defaraat ba mu méngoog jamono, nekk nag ci diwaanub Tiwaawan, ci fi nga xamante ne moom moo di Pekes, ci commune bu Thiès. Ba tax na nag fu mu nekk nii askan wi féete foofu, ku ci mel ni docteur Mame Balla Mboup yëkkati na ay kàddu ngir rek boobu lee teg doj bu njëkk boobu noonu ci bile dëkk. Ñu àndandoo teewlu ko.
Keroog bi ma demee di waxtaan ak moom ci liggéey bi, dama yóbbaale woon ay carte, fekkoon ma photo ay carte barab, yóbbaale ci lu mat 18. Bi ma ñëwee bi mu ubbee enveloppe bi, boobu la xëcc njëkk a xëcc. Kon mu mel ne moom tànnam la woon, tànnub Sëñ Tuubaa la. Loolu moo tax ñu ne kon bu fekkee ne dañuy commencé tam liggéey bi, nañ ko commencé ci Xelkom Jaxate, ndax mel ne tànnub sëriñ bi la.
Ndax Sëñ Muntaxa bu ñu ko wonee photo te Mame Balla niwu ko photo bii bii la, mu rocc ci benn photo yi ni ko fii fan la, mu ni ko Xelkom Jaxate, mu ni ko tàmbalee leen ko foofu. Loolu ku ne xam ne nag sëñ bi lu leer nañ la.
Li fi bëgg a def daal mooy tabax boo xam ne dana jëmmal barab bi. Xam nga fii ay salaan lañ fi fekkoon, léegi moom la ñu dindi def fi lii.
Maquette boobu.
Waaw, maquette bii lañ fi def. 3 ba 4 millions. Am na barab yu bëri yoo xam ne sëriñ bi julli na fa, yoo xam ne bëgg nañ ko liggéey. Yii dañ koy defar bu fekkee ne amul dara, yii dañ koy yeesal. Waaw, loolu moom man rek xam naa ci lu mat 50 ci am na yu ma xamul. Bu ko defee kon yooyu yëpp lañ bëgg a liggéey, di ci woo nag mbokk taalibe ak mbokk jullit yëpp rek.
Lii saa yu taxawee ni ñu ko waxee ba tàmbali teg xeer wi wërte laal suuf ni ko sëñ Mountakha waxee ci carte yi ak ci len lu waay man ku mën a ñëw tabax ko sax na ñëw tabax ko, waaye loolu ni ngeen xam ni kenn ku nekk yow la war.
Voilà, mu nekkoon Soxna Jaara li nga xamante ne loolu la ñu am ci xibaar ci tënk fii ci télévision Touba TV.
Di la delloo kàddu gi.
Jërëjëf Famanta ci xibaar yu am solo yi nga xamante ni indi nga ko mbokki téléspectateurs yi. Xam naa dañuy def taxaw seetlu ak njàngat ci li nga xamante ne mooy vaccin yi am ci réew mi, ndax waajur yi ñu ci bari bëgguñu ñu vacciner seeni doom. Xaw ma nag lan moo ko waral, Famanta, ndax am na ci bari ñoo xamante ni da ngay dégg dañ, surtout maa xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci daara yi wala ñu génn dem jàngi, dañuy woo ci seen parent ndax ñu vaccin seeni doom, mais da ngay dégg ñu ne buñ ko def. Même fii ci kër yi da ngay dégg ñu ne bu fekkee ni dañ fee ñëw tamit bu leen nangu ñu vacciner xale yi. Xaw ma nag lan moo ko waral, ndax yëf yi moo baaxatul wala xale yi ñuy vacciner dañ leen dul xool ba pare ba xam ànd nañu ak benn doomi jàngoro, ñu doog a xam ni ba xam war nañ koo jël wala waruñu koo jël. Soxna Idé Thiam, en tant que yaay, loolu lan nga ci mën a àddu?
Waa soxna Diarra, man dama part personnel dama ne sama doom kenn du ko ñàkk.
Sa doom?
Waaw, parce que genre démb seen internat bi ñu nekk, dama seen kii bi daf ma oo ne ma dañ leen wax ni que dañu bëgg ñàkk xale yi, mais dañuy am accord parental. Képp koo xam ne bëggoon ñàkk sa doom duñ ko ñàkk. Man dama part personnel ma leen bu leen ñàkk sama doom, parce que wóolu ma ko daal. Parce que tamit xam nga soxna Jaara, réew mi dañoo toll foo xamante ne da ngay ñëw xëy na ñu ñàkk sa doom dool du waxuma ne dañuy defar, mais parfois li ci ëpp li yàq lay doon. Man dama part personnel, waxuma nag ni que ñëpp noonu lañ war a xalaatee, mais man sama xalaat, sama xel dalu ci daal. Te nit ku nekkul bu sa xel dalu ci dara, am nga droit ne man kat kenn du ko defal sama doom. Waaw, man daal waaw, sama xel la ci dalul daal. Am na nag ay audio yu ma jot yoo xamante ni daanaka ci loolu mel noonu lay wax. Am na ci ñoo xamante ni xëy na dañ naan am lu ñuy xeex ak affaire yooyu, mais doo ko mën a dévoiler publiquement. Mais man am na audio yu ma jot yoo xamante ni man am naa satisfaction ni man bëgguma ñu ñàkk sama doom.
Sa doom, waaw, loolu yaay bu
C'est que par rapport ak vaccin boobu noonu, il faut que ñu indi des petites précisions quoi, parce que tamit comme nu ko soxna Idia waxee, am na ay kàddu yoo xamante ne jamono ji ñu ngi jukk ci réew mi, am ñenn ñuy taxaw di naan bu kenn vacciner sa doom. Mais aussi il faut que ñu xam ni que ni programme national de vaccination yi du léegi lañ ko tàmbale au Sénégal. Vaccination en masse du 2024 bii la tàmbale. Maa ngi koy wax léegi ci xibaar yi, surtout bi nga xamante ne moo ñeel wàllum ngas bi, rubéole bi. Maanaam sa doom bu juddoo ba am 6 mois day am sax carnet de vaccination. Je pense que vaccin yi nga xamante ne mi ngi koy def pour mu mucc ci yenn doomu jàngoro yi ci mel ne ay ngas ak yi ni mel, ba buy am 12 mois, yéen ñiy jur xam ngeen da ngeen koy faral di yóbbu à chaque fois ñu koy vacciner. Kon ces vaccinations là peut-être moom la ñu yokku pour ñu mën a am léegi ay mag yoo xamante ne dañ leen ci vacciner, parce que peut-être médecine ak science day évoluer. Jàppoon nañ ni que ni peut-être am na benn moment donné boo vacciner xale bi rek peut-être mën na ko sauver ci yenn danger, ci yenn feebar yi ku ci bi ci mel ni rougeole ak yi ni mel. Mais da ngay dem ba ci biir peut-être immunisation bi, maanaam anticorps yi nga xamante ne ñoom ñooy protéger, ñoom ñoo lay aider pour que nga nekk en santé, affaibliru. Léegi ñu xool ni que ni at bii nii am na ay xale yu mu dal, il faut que ñu vacciner leen peut-être. Je ne suis pas là pour défendre que ni dañu war a vacciner xale yi wala waruñu leen vacciner, waaye it gis nañu ni am na ay programmes yoo xamante ne c'est au niveau international, yoo xamante ne ñii nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk réew mi, ñi ci mel ni ay Bill Gates, ñoom nga xamante ne ñooy financer yenn vaccin yeeg yi ni mel. Am nañu ay programmes yoo xamante ne c'est au-dessous des tables, yoo xamante ne leerul ci boppu nit ñi. Maanaam dañuy dégg, dañ koy gis ci ay audio dañ, parce que le monde est ouvert actuellement, qu'on le veuille ou pas. Dañu nekk ci monde boo xamante ne li xew tey tey États-Unis mën nga ko dund à l'instant T au Sénégal. De ce fait day am ay médecins yuy def ay wax di naan vaccin yu ci ëpp yu ñuy faral di gis léegi nii, c'est pour réduire en tout cas ay yenn ci ay askan. Comme par exemple ñu ne vaccin yi ñuy yóbbu Afrique lu ci ëpp maanaam pour réduire seen njur la wala la masse de la population africaine, parce que nee nañu dañuy jur ak nee nañu nee nañu. Donc yooyu noonu boo ko déggee it sa xel day tey, sa xel day tey, parce que monde bi ñu nekk nag, qu'on le veuille ou pas, dafa nekk monde bu dangereux. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo moom tey jii nii les industries pharmaceutiques, ñoom ñoom defar ay vaccin, ñoom ñoom moom tey jii nii l'industrie alimentaire. Donc boo gisee li ni mel, gisoon nañ ko ci Covid bi, amoon na ay vidéo yu bari, ñi naan la bul vacciner, ñi naan la vacciner.
Kenn mënul woon comprendre sax yow ban sens nga war a taxawee, da nga war a vacciner ji wala war a woo vacciner ji.
Mais ñoom bala ñu laa defal vaccin bi, dañ lañuy laaj seen parents yi ba xam ñu defal leen ko, dañ ciy ut autorisation parentale ba pare doog leen koy defal.
Mais ce qui est normal, ce qui est logique, maanaam nit balaa ngaa jël ab doomam bëgg ko defal dara, surtout lu jëm ci wàllum santé, wàllum wér-gu-yaram, da nga war a am li nga xamante ne moom moo di avis parent bi.
Doomu
Gis nga, même fii rek la, peut-être au Sénégal wala boo xaw ma ñi ngi koy defam déet, waaye bu fekkee bitim réew la, bu ñu la waree sax defal opération wala sa feebar bu tollee benn stade bi, dañ lay ne kan nga ko war a wax. Même tey jii nii, pour ñu defaral la opération, bu fekkee yow femme mariée nga, da nga ci war a am un consentement avec ton mari.
Dëgg la.
Dañuy laaj sa jëkkër est-ce que kii ñu opérer ko wala ñu bañ ko opérer.
Macha Allah.
Au-delà, parce que question de santé dafa nekk loo xamante ne lu doy waar la.
Macha Allah.
Parce que y a de ces yu bëri, xale bi moom xamul exactement luñ koy defal. Mais parent mën na conscient ne man bëgguma ñu vacciner sama doom, wala tamit mu conscient ne man bëgg naa ñu vacciner sama doom. Loolu question de parent la.
Dëgg la. Ablaye Bousso, sa gis-gis ci li nga xamante ni moo am ci réew mi ci vaccination yi ñu war a defal xale yi.
Jërëjëf soxna Diarra. Xam naa li ci sëñ Famanta wax am na solo, waaye li soxna Idiya wax it am na solo, ndax soxna Idiya boo ko dégloo da ngay xam ne nday ji protéger doomam la. Loolu mooy li jaadu, mooy li war a am. Fii jamono toll, benn yaay warta am naïveté bu toll ne lu ñëw rek nga accepté ci sa doom.
Dëgg la.
Loolu jàpp naa ne kuy jur ku ne wala ngay ëmb 9 weer di jur, doo ko mën a nangu ci sa doom. Loolu lu normal la, lu jaadu la. Rawatina itam rumeur yi nga xam ne yàgg na fee jaar. Ñun yàgg nañuy gis ku mel ne Bill Gates, ni ko sëñ Famanta waxee, demoon na ba yegg ci ne dañoo war a wàññi nombre population africaine bi. Bu ko defee loolu dina bokk ci liy gën a yombal dund bi ci àdduna bi.
Dëgg la.
Àgg na ci sax wax ne peut-être lu mat 3 milliards war nañ koo mën a wàññi. Après gis nañ France 24 doon ko mel ne lu koy jéem a sauver, di def article wane ne daal ay rumeur la ak yooyu. Waaye lu ni mel rek mooy indi lu mel nii, position bu mel nii soxna Idiya jël, te muy lu normal. Ndax li ni mel, ku mel ne Bill Gates, ni mu amee influence ci àdduna bi, ni mu amee influence ci wàllu wér-gu-yaram ci àdduna bi, bu waxee lu mel noonu wala ñu di ko waxal lu mel noonu, mu tasaaroo ci àdduna bi, ñëpp di ko dégg, ku nekk war ngaa fexe ba vigilant ci sa njaboot ba nga xam ni lu ñuy def ci ñoom ci wàllu wér-gu-yaram day doon lu leer. Loolu lu war a am la, lu jaadu la. Mais jàpp naa ne itam médecins yi nga xam ne ñooy médecins yi nekk ci réew mi ak ci biti réew mi, muy Organisation mondiale de la santé ak yooyu, ay nit lañ yoo xam ne non seulement seen métier xereñe nañ ko, waaye itam seen métier dafay am waat.
Dëgg la.
C'est-à-dire du ku lu mën a xëbba wa dëbba rek boo ñëwee ci hôpital bi wala loolu. Bon, gis nañ nag Sénégal moom ci jamonoy nguuru Macky Sall ay faux médecin ak ay lu ne kuy sol ay kii wekkoo ay affaire di faj di def lépp, te wax dëgg Yàlla waaw, ginnaaw bi jàppoon nañ ko, daa mel ne sax teel nañ ko bàyyiwaat. Xam nga yu mel noonu moom bu amee nag ci biir secteur sanitaire bi, yooyu ay jafe-jafe la. Mais teewul ñi nga xam ne ñooy médecins yi nga xam ne ñoo ciy yëngu itam ay nit, c'est des gens assermentés, nga xam ne li ñuy liggéey ñoom, buñ defee liñ wax dañ koy teg ci yoon, teg ko ci pas-pas bu wér, teg ko ci sàmm njaboot gi, ba lépp lu leen di lor bu agsee ci ñoom duñ ko jàllale ci nit ñi.
Macha Allah.
Ñetteelu mbir mi nga xam ne fa laay daanele itam muy la responsabilité de l'État, muy la responsabilité du gouvernement. Ñoom itam liñ leen fi tege mooy sàmm askan wi.
Dëgg la.
Sàmm njaboot gi. Boo gisee ñu naan président de la République mooy le père de la nation.
Dëgg la.
Mooy bàyyi ñëpp. Mooy suñu bàyyi ñun ñëpp. C'est parce que moom lañ dénk suñu sécurité, moom lañ dénk suñu lépp, moom lañ dénk suñu alal, dénk ko suñu koom, dénk ko suñu wérug yaram. Kon kooku moom moo war a veiller ci liy dugg ci réew mi ci ay vaccination jëm ci njaboot gi, jëm ci gone yi.
Dëgg la.
Lépp loo xam ne lu baaxut la wala gis na ne lii jaaduwut, loola mu teg ci bakkanam ba du àgg ci njaboot gi, ba di leen lor ëllëg, wala muy wàññi seenu dund, wala muy wàññi seenu njur, wala muy dox seen digganteeg mën a njaboote liñ bëgg ñu njaboote.
Dëgg la.
Te loolu nag dafa wuute ak li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Te ñii fi nekk moom ñoo ci war a gën a góorgóorlu ñëpp, parce que alayhi salaatu wasalaam dañ wax ne mooy seen royukaay ci politique. Alayhi salaatu wasalaam nag la mu waxoon mooy fas leen ci soxna yi nga xam ne ay ndaw lañ, Ndax ngeen jural ma ci ay njaboot yoo xam ne ëllëg yowmal xiyaam dama koy puukareewoo ci kanamu yeneen yonente yi, muy xeet mi ngoog. Fa inni mukaasirun bikumul umama yowmal xiyaamati. Loolu dafa am solo kon, te dañ ko war a sàmm. Kon ñoom dañu am devoir aussi sàmmaale loolu, ndax njàngaleem yonente bi la alayhi salaatu
Macha Allah, jërëjëf sëñ Xaadim. Ndax ministre bi war yor wàllum paj mi warta moom tamit mu yebal ñu leeral, ndax fi ne ndey yëpp a taxaw ni seeni doom kenn du leen vacciné, te loolu ndax baax na ci xale yi?
Jërëjëf Soxna Jaara, waaye jërëjëf baylaat ci wax yu am solo yi, waaye jërëjëf Famanta. Gis nga, vaccination ci jamono bu fekkee du benn épidémie boo xam ne dafa spécial, lànkal bul ko defloo sa doom. Lu dul nga xam lu leer clairement, ñu expliquer la ko.
Lu leer.
Lii leer mooy ministre bi mooy jóg waxal bopp, nga xam ne moom mooy chargé wu responsabilité bi.
Dëgg la.
Mais xëy benn bés ci benn école ñu ne dañuy ñàkk parce que ngas dafa xewal, nangam dafa xew, mais nañ parce que jamono bi moo yàqu. Am na benn professeur bu ñuy wax Diana Lensika, yaakaar naa ne ku dégg li ko daloon bi mu tasaaree secret yooyu ne bàyyi leen vaccination yi ngeen def, vaccination, vaccin bu jóg rek ngeen d'accord di ko piqûre seeni doom, yéen a ngi exposé wu ci ay feebar yoo xam ne mën naa continuer des années, te kilifa la.
Dëgg la.
Léegi nag kon loolu moo tax Moderna 2019, waaw, Moderna seen directrice bi dafa déclaré woon ne fii ak 2020 dina am benn épidémie bu xew, booba corona xewagul. Kon lu programme boobu ñoo xam ne ñu ne fii ak 2025, 2028, léegi loolu suñ defee vaccin yooyu noonu dana toucher nit ñi façon boo xam dina continuer lu bari ñi am ay problème. Léegi nag ñoom dañuy daal dem defar seen yeneen usines yoo xam ni dañuy def contre vaccin boobu di jaay garab yi. Dafa am ay, c'est des business.
Loolu moom ñaaw na de.
Ak déglu, mais da ngay dégg déclaration bi Trump wax, daf ne adduna bi yoratuñ ko ci ay jikko yu rafet, yoratuñ ko ci diine. Lii du lii ma lay wax ni du bërki démb la.
Dëgg la.
Bi muy bëgg a jël nguur gi. Daani business moo xew. Maanaam népp nu ma la mën a def ba am xaalis, dañ damay créer benn guerre, après jaay la arme, ñëw fekk fu dal ma jaxase ko, fekk fu wér comme africain yi am nañ wér, am nañ ay ndaw, ma indi fa loo xam ne xëy na mën naa am dinañ soxla toujours di topp suñu ginnaaw.
Ah, doy na waar.
Moo tax lu mat a tey la. Léegi nag responsabilité yi dafa mat di wax ne ñun ñoo santaane ne.
Ministre bi.
Waaw, moo war a jóg ne ñun ñoo santaane ne état bi moo santaane na xale yépp ñàkk ko. Soo ëllëgatee si biir, xale buñ ci gis mu am ay effets secondaires, ñoom ñu dem déclarer ko, ñoom it ñu nangoo wax ne lii moo tax. Te ñoom tamit balaa ñu koy def, nañu woo ñi nga xam ne ñooy professeurs yi spécialisés ci façon boobu. Ñoom itam ñu daje, parce que ministère bu ne am na temps kii bu muy daje, comme ni le président de la République di daje chaque jeudi. Bu ñu dajee ñoom ñooñu daal di waxtaan ak ñoom, ñoom itam am nañ seeni kilifa yu ñu mën a ak recherche nu ñuy xoole ba xam, dem ci pathologie bi xool ba xam fii lan lañ ko mooñee, jàng doom bi fan la jógee, microbe fan la ne, kii bi tamit boo ko piqûre lan la def, ak tamit ci kan lañ ko essayé, ndax ci nitu européen lañ ko essayé, ndax ci nitu américain lañ ko essayé, est-ce que kooku ak sénégalais ak africain bokk nañ, bokkuñ naaj, bokkuñ yaram, bokkuñ nangam. Ñun suñu yaram dafa mën a Waaw, kon nag lu daal lu mat a teey la ba am ci lu leer naññi.
lu bari. Dëgg la, macha Allah.
Kenn terewu ko nag, parce que bu ngas xewee, man samay doom a ngi ci daara ji, mi ngi ci école bi, mi ngi ci yëpp, dañuy ñëw sama kër di ñàkk. Waaye nag balaa ñuy ñàkk tamit dama leen di laaj.
Waaw.
Ñu ne ma lii kat pour xale laago yi la, ma ne acca, si buru ma ne acca, waaye nag piqûre bu xew moom wala ñàkk bu xew moom dama ciy teey.
bëggoo Acca, mi ngi noonu, ñu ngi ci ñaan ki nga xamante ni moo yor wàllum paj mi ci réew mi mu mënee leeral ñi nga xamante ni mooy askanu Sénégal, ndax fi mu ne jaxasoo nañ trop ci li nga xamante ni mooy vaccination yi. Koo dégg danaan sama doom doo ko ñàkk, doo ñàkk sama doom, doo ñàkk sama doom, te xëy na bu fekkee ne lu war a dimbali la xale yi tamit, buñ ci amee ay leeral rek, loola dinañ ko mën a jëfandikoo bu baax a baax a baax. Dañuy dem xool yi fa.